Sa yaay à vie lay tëdd, bu yeboo nga xaru dee. Sa ndey génn gul te doomeraam bi mu doon.
Waaw, moom da doon live, moom da doon live, juge.
Bu mu live démb, da doon live naan sama yaay deful dara, xeeb loolu nag dem kaso ba ne day génn yaayam di fa dof doflu doomu Nabou Leye bi. Waroon nañ laa ñuus.
Eh waay,
Ah, Babacar ñëwul. Non, mais yow bul sonn, man maa ngi indi information yi fii direct. Man kay
Salaamaaleykum juge, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Awa sama xarit, mais Awa, xanaa fi nga nekk neige bi da laa sonal.
Neige bee ma sonal de, fii moom Stockholm moom dëkku neige la, c'est la glace de.
Maa la ko wax de.
Ma ne ko maa ngi lay nuyu bu baax, di leen di ziar bu baax, vraiment di rafetlu bu baax vraiment sa liggéey juge, parce que macha Allah. Deewu Aziz bi da nga si vraiment joué.
Delloo naa la sa abonné.
Waaw kay, waaw, jërëjëf. Waaw, ma ne ko da nga si liggéey liggéey bu mucc ayib, macha Allah, bu kenn dul weerante. Man moom dama lay wax rek, sa tànk moom vraiment bu ko teggi. Nabou Leye mii moom, tant que moom demuñu ba ñu jugé que à vie, baa ñu condamné que à mort, bul teggi sa tànk.
Bon Gars yi, ma leen di fàttaliku tey ñaari live la. Yéen ñi xaar Dieynaba Traoré, xaar leen ba ma tëj kaa bi ñu tëjee ko Dieynaba Traoré ñëw.
Loolu la juge, gis nga kii, billaay da nga lii, da nga seen liggéey liggéey bu mucc ayib. Yow yaa yombalal laa la wax ñiy enquête Sénégal, yaa leen yombalal liggéey bi. Macha Allah, mention spéciale, mention spéciale. Ñu ngi lay encouragé. Bu nekkee si prison bi di dof doflu, fan yi maa ngi gis benn photo mu naan dafa dof, elle est devenue folle. Ma ne leen na katakay na dof dof lu na dee deelu, suñu yoon nekku si. Mais yow daal sa tànk moom fi nga ko teg bu ko mas a teggi. Waaw, bu ko mas a teggi, wóor na Yàlla. Fi mu toll nii daal, tant que jugé wu ñu ko kii condamné ko à vie ba condamné ko à mort, bul ko bàyyi. Day dof dof lu, doomam ji réew buy bëgg a dee, xale bu ndaw wow bët nekk si TikTok bi di lëmbal ak yu kenn xamul.
Ah, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gis doom jënday.
Maa ngi koy gis, maa ngi koy gis, day lëmbal.
Partagé leen gars yi, dimbali leen ma, partagé leen, ngeen tapoté, partagé leen fépp mu wër.
Lii kenn xamul lan la juge. Kii rey Aziz, vraiment Aziz nit ku baax, nit ku rafet xol. Yow lépp loo am grâce à moom moo tax. Ah, ngay dawal say oto, di dawal 4x4, Aziz amul oto, amul dara, rafet xol. Ah, yow xooloo loolu yëpp nga jël vraiment dem rey ko nii ay rey yu ñaaw, rey ñaari bakkan. Li mu def dafa rëy de, du ndaw de. Dof dof lu ak xëm xëm lu loolu génnew ko si de. À vie dañu koy topp kaa bi moom Sénégal gépp la rey, reyul rek Aziz. Aziz yaayam nekk mag, lii ñëpp la metti. Kii vraiment elle a traumatisé tout un peuple. Na ko lenn li du si génnee nii de vraiment, tant que tëjuñu ko à vie, ñun duñu bàyyi. Lu mu dof dof lu rek, yow juge, vraiment teg ko si taabal ji comme ça sénégalais di commentaire, parce que dañuy def seen jëf yu bon ba pare di dof doflu pour bëgg ñu génne leen. Sénégal maslaa bi mooy jeex, bii nag amul maslaa. Ñun dañuy dem jusqu'au bout ba ñu condamné ko à vie, ñu soog a noppala ko. Waaw.
Lu mu lii rek defee lu bees rek mu génn wax ko askan bi.
Waaw kay, ñu teg si askan bi. Waaw, dof dof lu mu dof dof lu un point rek, bul ko may dara. Lu mu dof dof lu rek, tegal si TikTok bi. Waaw kay, di la encouragé bu baax.
Sa yaay nga xamante ni Awa nga baal ma, yaayam nga xamante ni
Waaw.
Bëgg boo xalaat boo ak dabalaat rek doo bëgg dëkk fenn, billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Da ngay ragal.
Aziz de billaay, da ngay gis ne Aziz boo ko xoolee da ngay dafay mel ni nitu Yàlla, parce que da ngay gis ne am na vidéo boo xam ne chaque vendredi mu dem ziyaari papaam, ne papa maa ngi ñëw léegi léegi rek yàggatul. Ah, vraiment mel ni ku sentiroon ne moom vraiment du yàgg si àddina. Dafa triste, nit ku baax, nitu Yàlla. Naka leer na ne Aziz moom ñun moom pare ñu si kii de. Aziz tant que condamné ñu ko à vie moom ma Nabou Leye nii, ñun duñu daw, duñu daay, duñ ko may dara. Na dof dof lu ko neex, mais juste moom loo dégg rek ne mu ngi koy def rek, tegal si taabal ji bu mu xam ne sénégalais yi fàttewuñu, fàtte xaju fi de. Tey la ñu gën a mer, tey suñu xool tey la gën a tàng. Yërëm nañu yaay Aziz trop, yërëm fameen. Mais waaw, lu mu lii rek tegal si taabal ji, loolu rek lañ lay encouragé, bul si découragé dara, ndax maslaa bi moom faw mu jeex Sénégal. Tant que ñu ngi koy def nii nag moom léegi dina toog réglé. Waaw, maa ngi lay encouragé bu baax moom frère. Waaw.
Bu waxul de du génn. Soobu Yàlla, bu waxul du génn.
Waaw, dafa amul lu mu wax koo xam ne lépp yow yaa ko manigancé. Yow ñëpp téléphone yi nee nañu vraiment ces téléphones bornés autour, ah, lieu du crime, 4 heures du matin yow nelaw. Koo xam ne sa xarit la, yóbbu na la fu ne. Vraiment kii traître la, kii moo tax kenn bëggatul xarit. Nga complot ko complot bu salte nii, ah, nga rey ko nii ay rey yu metti. Vraiment mu foog ne loolu dafa ndaw. Ñun dañuy fàtte, fàttew ñu de, fàtte du fi xaj. Dañ koy topp ba ñu condamné.
Jugement à vie ou bien à mort, ñu soog a delloo suñu tànk. Mais sinon moom juge la, lu mu dof dof lu rek tegal ci taabal ci comme ça. Moom léegi moom day dellu ginnaaw te xam ne moom condamnation à vie mooy place am, mais pas dof dof lu, déedéet. Ñun loolu la ñuy xaar. Waa kay, incha Allah di la encouragé bu baax, di la jaajëfal.
Gars yi, thème bi ma leen di fàttali, ay grande dame ñoo fi nekk, ay grand monsieur. Bugguñu fi indiscipliné, ay saaga wala yooyu. Même su ma tëjee kaa bi di jëm si kaawu Dieynaba, il faut ñu wàññi yooyu parce que kilifa yi seetaan la moo tax nit ki nañ ko teg ci place am sans ay saaga pour yéen ñiy doog a yéeg. Ah waaw, Nenissa, ubbi sa micro nga wax. Nenissa, ubbi sa micro. Am na kuy demande papa, ma xool na def na demande. Waaw, Ndiasse, toogaanu bi nii mënuma ko de, dama leen di wàcce. Toogaanu bi nii xaw ma lu ngeen fiy def. Voilà, ok. Waa ñëwal, ñëwal Nenissa, ñëwal. Tapote leen, partagé. Waaye sant nii Nenissa.
Ñu ci jàmm.
Gi ñëpp a ngi lay déglu, yokkal kàddu gi. Yaay Nenissa, ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu. Ah papa ñëwal, papa ñëwal. Jot bi aw ma ko man. Papa ñëwal.
Waaw Jules, maa ngi lay ziar.
Booli ziar papa.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaye sant rek papa, naka activité yi?
Sant Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin, merci waay, merci.
Yàlla muccal la, muccal la ñi nekk ci live bi ñëpp di seetaan te ngeen di tapoter nag. Da ngeen tapoter, yéen ñi nekk ci suuf di déglu, da ngeen di tapoter. Bu ngeen xam ngeen da ngeen di déglu, jël seen temps di déglu. Am yu ngeen mënoon a def, defu leen ko, jël seen temps di ñu déglu, da ngeen di tapoter. Tapoter yomb na. Ku munta wax wax ju rëy wala ku munta wax tapoteel. Mais xam nga juge, man waxuma waxu xale bi, mais man justice Sénégal laay wax. Ana procureur de la République? Ana lan moo tax mënuñu def conférence de presse ni affaire yi kat fii la toll? Mas ngeen a ban réew ngeen mas a gis crime am bañ nekk ci 2 mois te mu xam mënuñoo xam affaire bi nan la demee? Loolu fan la, fan? Non, man dama xamul loolu, man dama xamul loolu. Ban Sénégal, ban dëkk la? Nan waxante dëgg tamit nag. Bu fi kenn nag politique ñoom dañuy politique fii, dañuy fii wax. Yéen Sénégal, bàyyi leen kuy wax dëgg ngeen naan ko da ngay politique. Ñun liñ gis ci monde bi ak liñ gis ne àddina di doxee noonu la ñuy waxee. Nan waxante dëgg. Barki dem moo Njaay, Ousmane Sonko dafa dajale nit ci stade bee fu mu fees dell noonu. Bu ko procureur defoon ni lii ak lii moo am ci cas bi, nit ñi dañuy xam. Buñ tëddee dañuy nelaw, dañuy xam affaire yi ni mu demee. Nan waxante dëgg. Dama ne waxu xale bi, man waxuma ay waxam. Moom li muy def moom mu mënut a fexe ba yaayam génn, yaayam la ko fa dugal génnewu ko fa. Mais liy wax ji mooy procureur de la République, yow yaa war a def conférence de presse. Démb, barki démb, am na benn xale bu ñu rey samedi, am na ku ñu rey 17 ans fële ca Paris. Procureur de la République moo yor affaire yi. Ah, am na viol bu am tamit démb tamit ca Paris, bu procureur moom lañ wax ci affaire yi. Ah mais naka si Sénégal, ana procureur? Ngeen taal seen i climatiseur di lekk xaalisu Sénégal yi ba pare kenn nit ñi duñ génn, duñ wax dëgg bi. Lan moo tax procureur mënut a def conférence de presse wax li xew Sénégal ak li am? Nan waxante dëgg. May wax xale bu jigéen bi ñu tëddee ba pare rek ko ba pare naan di ko accuser naan caga la. Waaw, moom mi ko doon moom mu fekk caga bi, xanaa moom caga la moom itam. Bu ngeen bàyyi, bu nit rayee nit ñu naan caga la wala góor jigéen la wala laa la. Yow kii caga la, li muy def baaxul. Lan moo tax yow nga nekk góor, nekk góoru caga, fekki ko ba di ko rey? Kum neex nekk caga, mais yow amoo droit rey, doo Yàlla mu war ba pare yow amoo droit rey nit. Mais Sénégal duñ bàyyi affaire naafeq, Sénégal duñ bàyyi affaire manipulateur, duñ bàyyi affaire manipuler, duñ bàyyi di jaamu nit te duñ bàyyi di jaamu nit te ñu war a jaamu Yàlla, duñu ragal Yàlla te bàyyi nit ñi ñuy ragal ndax intérêt nag xaalis data ndey xaalis. Du ngeen wax dëgg bi. Procureur de la République na génn def conférence de presse, loolu mooy wax ji, wax nit ñi affaire bi fan la toll et puis c'est tout, da keneen jël.
Ok, merci. Koura ñëwal, Koura, Koura. Nelissa, des fois man gars yi, elle m'énerve quoi, franchement.
Juge, man damay ñëw ci papa comme ça gars yi waxuñu.
Li mu wax daal tey ànd naa ak moom tey. C'est vrai que ne ñi nekk ci biir, ñi nekk ci biir kaso bi bari na, mais nag loo gis rek am na lu tax. C'est vrai que ne dara mënul am rek procureur génn, mais kaawu Aziz bi dafa intéressé Sénégalais yu bari. Papa, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy jot a yéeg ci kaw ak yooyu, di la ziar. Tey moom maa ngi yow ñoo ànd moom. Waroon nañoo génn quand même, bu ñu deful conférence de presse sax ñu joxe benn communiqué wax fi fii la yëf yi toll. Waaye li ma leer ba leer mooy sa nag boo buñ arrêté rek yow sa live bii wala keneen arrêté ko wala leen nag dinañ ko nax saay. Comme deuxième PV bi may dégg, troisième, ça montre que ne ñi ngi am lu ñuy nëbbu ci suuf, justice bi sorewul. Ñëpp nag def nañ confiance ak suñu justice, mais vraiment lii moom xëy na ñun nag ñu ne ñoo xamagul exactement, mais war nañoo gindi nit ñi nag, parce que mi ngi bëgg métti, mi ngi bëgg ëpp. Bu xale bu tuuti fettagul ci leen taxaw naan day génnee ndeyam, kon xale bi ku yabaate la. Bu xamoon ne bu ko defee am lu ko ci fekk du ko def. Na keneen jël foofu moom, maa papa tey ñoo ànd moom.
Ah, rafet na. Soxna, ubbi sa micro. Nelissa, yaa ngi may dégg, Nelissa? Xaw ma gars yi dañu xamul fu ñu ubbee micro yi, xaw ma. Soxna, yaa
Kii naata baal ma jël. Naata, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Mais gis nga affaire bi dañuy sonn rek. Gis nga affaire Dieynaba Traoré bi, fa muy mujj, fa mujj rek fa la bii di mujj ci.
Yaakaar naa ko nag, nangu naa tey.
Li ma gis nii.
Dieynaba Traoré.
Li ma gis nii, ndeka mais nag kaa ma xamal la, ñoom Nabou Leye nag am nañ sëriñ.
Bu baax.
Sëriñ si la de.
Ah, doy na waar de.
Ay ponkal lañ de.
Waaye li ma la
La ko ngemboon ba muy dawal oto, ba muy jeegu ci digg Pikine. Loolu moo ko ngemb ba tey ci prison bi.
Ah, doy na waar.
Waaye di ngeen xam ne ñaari bakkan ngeen rey.
Mais man papa, man je vois que ne seen rey bii dañ ci taq tamit bari na tamit de. Ñi naan am nañu des ci biir ak am nañu ci taq ak ponkal laak ñu ci dee nangu loolu, affaire yi jaxasoo na de.
Wuyu ma, kenn desu ci ñooñu ñu jàpp, ñoom ñoo rey ñii dee, kenn desu ci. Ay wax la rek.
Baax na.
Kenn desu ci.
Opinion bi nii di dox.
Xoolal ay justificatif, dañuy def ay
Gars yi, il faut ma leeral leen dara. Dafa am def yoo xam ne jaruñu bàyyi xel. Ba bëgg xamuñu di fi tudd ay nangoloo ki ay lay anana du kaa bi.
Ñooñu ci tudd ñëpp kenn bokku ci.
Ay laay mënta def dara ba pare dugg Sénégal fii. Yooyu du kaa bi. Il faut nañu focus fii. Ñenn ñi dañu xamul luy laay rek bëgg ñu détourné.
Xoolal, gis nga ñi ko def ñoo nga ñuy jàpp.
Soxna, xaaral parce que papa pare nga jël, dégg nga soxna.
Waaw, juste man ñi ko deful, yow moom mu ko deful, keneen nata mi ko deful, jàppuñu ko. Gis nga ñi ko def ña nga ca kaso ba. Lay ananas defu ko, takku ci, àndu takku ci def ña ko def mooy ña ñu jàpp ca kaso ba. Ñooñu ñoo rey Aziz Dabala ak Waly. Dama ne ñaari bakkan ngeen rey, ñaari bakkan ngeen rey. Yéen na leen yoon def teg ci yoon, na leen tëj à vie. Amatu leen droit génn, amatu leen droit di dox. Ay reykatu nit ngeen, ay criminel ngeen, vous êtes des criminels. Ana procureur de la République? Ana justice bi? Wax leen ci lii, ay téemaay yuuxu. ay téemaay Yuuxu justice Sénégal, ana ngeen?
Ñoo ngi lay dégg de. Il faut ñu teg leen pression.
Eh, wuy ma juste sama beneen TikTok bi, ñaari téléphone laa yore. Sama beneen TikTok bi baaraloo laa ci bind.
Waaw, defal demande.
Non, bu bees la, mais dama lay avertir rek. Am naa ay abonné, am naa ay abonné yu bari, mais dama lay avertir su ma la demandé ci boobu.
Moom ak bii nii bu ëpp abonné.
Bii moo ëpp abonné, mais bii sama bu bees, téléphone bu bees bi, yaakaar naa mooy ëpp abonné, parce que bii ku ma abonné man, maanaam ñi ma abonné woon, ñi abonné woon ci man ñëpp, bi ma leen accepté, nanguwul accepté wu.
Ok gars yi, tapote leen partagé. Su ma tëjee cas bi si Dieynaba Traoré laay jubal. Tapote leen partagé.
Mais tapote leen live bi, tapote leen live bi. Gis nga Nabou Leye mii lu jig njaaj, Nabou Leye lu jig njaag mooy njaag, moom moo def lépp.
Soxna ñëwal.
Man du ma wax ñi rey, du ma wax xale góor yi.
Papa, Papa, dalalal soxna comme moom day xaw a pressé. Yow après nga jël sa temps. Soxna ñëwal.
Soxna ñëwal, bismillah. Mais réseau bi baaxul de.
Waaw, dafa mel ni waaw soxna.
Ok, ça va.
Baax na, baax na, waaw. Xamuñu yow sa réseau bi baaxul de. Papa ñëwal, xamuñu jot bii de. Papa ñëwal.
Waaw, dama ne lépp wax ji Nabou Leye mii la. Nabou Leye munoo ànd ak Aziz 18 ans, yaa ngi dégg, nga di ko teg bët, nga di ko soxore, nga di ko eñaane. Gis nga keroog ni nga tëddee ci sa lalam boobu noonu jaaxaat, nga yor sa ñaari téléphone mel ni kuy tib sa noonu, boobu am nga
Waaw, boobu am na lu xew.
Booba am na lu xew, ñu dof ñu jënd jàppale. Gis nga Nabou Leye, Yow Nabou Leye, yow doo mafia, parce que mafia boobu ba jël avion ba génn Sénégal. Ñun dañoo mafa mafa maf ba génn, jël avion, jëlati avion, jëlati avion, jëlati avion, te xoolal pour Interpol jàpp ñu, taxawuñu aéroport, ñu teg suñuy loxo, ñu ne tiit tiit, déedéet.
Photo bii ngay wax.
Nabou Leye, ko ñëw sa maf gis sa tëdd bii ak sa xool bii, xoolu mafia dëgg nga am nga looloon tëgg. Dama ne ma Nabou Leye, yow sa maf des na parce que yéegagoo avion. Avion nag du dara de, moo tëdd ci lal bi nii ma tëddee sama lal bii di wax ñooyam, mais dama ne la sa maf des na, parce que boo doon bu fekkoon maf dëgg nga, di nga génn, di nga daw lu mat 5000 kilomètres wala 6000 kilomètres. Kon yow sa maf des na. Dama ne Nabou Leye, yaa reylu Aziz, ci nga bokk. Sa téléphone boor na ci wetu këram, yaa ko rey ci nga. Dama ne procureur de la République, gendarmerie nationale, police nationale, dama ne génn leen ngeen wax ci lii. Bu fekkee ay góor ngeen, xaw ma nag, bu fekkee ay góor jigéen ngeen, bu fekkee ay góor jigéen ngeen du ngeen ci wax, mais bu ngeen ay góor góor Yàlla ngeen di fanaanoog seeni jabar, am seeni doom, ah, te ngeen wax tàllal seen loxo, génn leen ngeen wax ci lii. Lii mooy wax ji, lii mooy wax ji. Waaw, Nabou Leye mii ci la bokk. Lay ananas mi ngi ciy takkal nag, nañ ko ci kaccat, nañ ko ne leen ko ci maccet. Nabou Leye moo rey, man du ma wax sax góor ñi jàpp, Nabou Leye mii moo ko reylu, parce que munoo ànd ak moom bi nga nekk xale, ngeen bokk koñ, seen yaay di dem lente, seen famille di dem lente, ku ci am naqar sa mbokk, sa morom am lu ko metti, ku ci am lu ko neex sa morom am lu ko neex. Yaa ngi ma dégg nga tëgg lépp reylu Aziz mi. Yow Nabou Leye, ku la waxul ni yow la dalaa ragal, ku la waxul ni yow la naa féq la. Nabou Leye, yow yaa reylu Aziz. Ndama ne Nabou Leye, xam nga lan nga mérite loo? À vie perpétuité. Nga kenn du la rey de, nañ la tëj à vie, dootoo ñamati góor.
La sentence de mort.
dootoo ñamati Góor nga araamal góor, nga tëdd ci kaso bi dee fa, parce que doo nit ku baax, parce que sa génn amatul njariñ, parce que amatul njariñ. Li tax mooy amatul njariñ, boo génnee doo am jëkkëru jàkka, doo am jëkkëru alxayri. Xam nga jëkkëru lan ngay am? Jëkkëru vagabond, jëkkëru kalandoo. Nga tijji sa biir kër, ñuy ñëw di dugg di la tëdde di fay, mais moom alxayri dootoo ko déggati. Yow yaa rey Aziz, waaye du sedd ci yow de. Lii de bu la jigéen ma xam ne mbër nga, sa kanam gu katt ndayam gi dijj gi doomaraam ji.
Déet waaye saaga yi garaawul, saaga yi kilifa yi garaawul. Cheikh, mën nañu wax rek buñ saaga kilifa yi ñoo tax. Ah soxna, ñëwal soxna.
May doon jégalu cinq sama réseau bi mooy loolu.
Dëgg la.
Papa, da ngay dal. Man fu may waxee waxu man waxu Nabou Leye moom waxu bokk ay ñi rey ñooñu dèjà xam nañ ne ñoom ñoo rey, mais si waxu doom bi laay wax. Sànq am na ku dugg ne tey jii nii bu doon sama yaay moom moo rey, du ma nekk ci ay TikTok di wax wala du ma dem police di yuuxu wala damay dem xaru. Kooku wax boobu bu su ma sañoon wax boobu bu mu ko wax, parce que xam nga tey jii nii doomam tey jii nii perturbé wu na perturbé boo xam ne nakar topp na ko, nakar boo xam ne tey buy dégg kàddu yooyu mun na ko pousser à bout moom mu dem xaru. Te olof day faral di wax ni bu ndox tuuroo am bàq moom moo ci des. Te xale bii nii tollul foo xam ne société bi dañ koo war a beddi, parce que coupable te tamit ñaanul Yàlla ne ko Nabou Leye moom moo may jur, kii moom mooy jur, reykatu nit moom mooy jur, Yàlla moo ko jaarale foofu. Kon moom yoonam nekku si, demandé wul en fait pour juddu. Kon pour man société bi lan lañ war a mën a def? Récupérer xale boobu ba tànk yi nga xam ne yaayam aw na fa wala papam aw na fa bu mu fa aw, parce que tey jii nii li muy def nii ak fit gi mu am ak ñii muy def nii ak société bi ni ñu koy xasee, ni ñu koy saaga, ci lu bon rek lay dem. Kii mën na dem ba raw yaayam, en lay am en fait vers société bi. Kon war nañ ko, société bi war nañ koo mën a récupérer, ñu ko jege ay mbokkam Sénégal yëpp ñu jëm koo récupérer tey ba mu aw foo xam ne yaayam fu mu awoon du fa aw, parce que tamit neexul ci xol tey jii nga gis sa yaay muy def yenn yi. Ku sañoon dañ naan sa yaay moom moo fiy gën, ku sañoon dañ naan sa papa moom moo fiy gën, ku sañoon sa mbokk da nga koy wanewu foo toll. Kon boo demee bay joxañ sa mbokk rek wala sa yaay rek di ko teg baat tuuma rek wala ñu koy saaga rek, tey jii am nga lu la naqari, doo bëgg yow lu dul lekk rey sa bopp. Kon am na kàddu yoo xam ne man pour man waruñu koo wax di ko jëmale ci xale yi, parce que yoonam nekku ci, en fait innocent la.
Waaw, mais na yem, xale day yem. Moom du moo war a dem camp pénal di yëngal jaxase naan day génne yaayam. Xale day yem place xale.
Juge, ma chérie, nuyu ziar naa la. Maa ngi lay ziar bu baax soxna.
C'est vrai que ne tu as bien parlé, mais si c'était en Europe, xëy na société européenne dañ ko mën a nag nangu récupérer ko. Tey xale bi fii nii gisuma, xanaa au suite de sa famille sax di nga gis ñu ko boddi, parce que éducation dafa am solo. Doom doom la, yaay dafa rey. C'est vrai qu'elle n'a pas demandé à vivre ci sein wu Nabou Leye, mais éducation a été faillie. Xaw ma sama bopp nag, mais tey doom joo yar wala nga am benn entourage bi, sa yaay bu reyee sax duñu xam ne kii mooy doomu diw. Nit sa papa wala sa yaay daf fiy tekki doon fi quelqu'un te kenn du xam ne kii doomam la. Boo xoolee suñu président bi mu doogee taxaw falu, ku ne ku sañoon bëggoon nga ne ñu ne diw mooy sa papa. Ñaari yoon la xale yi dugg ci biir stop TikTok bu ñu gis ko, dañ leen xëcc ba ñu ñëw ñu teg leen, parce que des fois xale day rëcc, c'est très normal, éducation day manqué déjà, wala bu manqué des fois xale yi li ñuy def ci réseau yëpp doo ko xam. Mais nag la fille de Nabou Leye ne sax doom la comme doom yëpp nag, c'est vrai, mais du yomb, parce que moo waroon yombal société bi nuñ ko jàppalee. Dëgg la, elle est perturbée, d'accord, kenn ñu waruñu ko, nit ñi weddiwuñu ko, mais bu ñu bëggee dugg ci cadre na ko société bi pardonné, sa mère a fait des choses. Te nit ñun ay Sénégal ay africain lañ. Tey lu sa doom def, sa yaay ko def, sa papa ko def, sa maama ko def. Lu sa maam def, sa dooma ko def, sa doom doomaat moo ko def. Malheureusement dafa tombé ci société bi nga xamante ne ñun dafa am lu ñu gëm. Ñun dañu gëm yaru, ñun dañu gëm moytu, ñun dafa am loo xamante ne waruñu, dafa am loo xamante ne ñun daf ñu warul. Kon buñ ko gisee mu xamuñu ko rek, su amee rek nit ñi dañuy révolté wu. Mooy kaawu Aziz bi. Tey ñu bëri xamuñu Aziz, Nabou la ñu gën a xam. Ba Aziz deewee la ñëpp jël seen sénégalais sentiment la am, dara day am buñ ko xoolee injustice bi ñu commencé am fuñ ci far, parce que ñun dañu am benn sensation boo xamante ne dañu xaw a yor jikkoy africain. Tey xale bi nga wax bu doon France la wala mu dinañ ko téye, dinañ ko téye, dinañ ko caser. Merci pour les applaudissements. Dinañ ko téye, caser ko, def ko ci ay structures yoo xamante ne tu es sûr que xale bi pour réseau yi sax duñ ne duñ ko interdire, mais day léger, mais day yomb, mais day yomb. Mais xale bi, voilà, mais xale bi elle a failli son éducation ci li ma Yàlla jégal depuis, parce que am na doom bu mu doon doon kenn du gis ne kii doomu diw la wala du doomu diw, muy ci côté positif comme côté négativité. Kon tey nag man je préfère pas ñu dugg ci peut-être des amalgames, nga baal ma. Ku nit ki ku nekk soo waxee sa li nga xalaat rek dañ la koy nangul, respecter la ko. Mais société sénégalaise actuellement ni ñu meree yaayam, dañ ko ci nit di nga wujjeeg nit sax nga mere doomam. Tey xale bi ñu jàpp fii Sénégal muy wujj ñaari wujju yi, aawa bee ñaareel bi, ñu tuddee la doom, noo def? Du dafa dem ba ci teen ne ko fa tem teg, merewul xale bi, mais en nga mu en ndayam ba ko fekk si la ko def ba dem mu jaral ko mu egg benn stade ba dem rey. Kon doomu Nabou Leye bii jàpp ma ne société sénégalaise dañ ko pardonné ba di ko recadré. Ñun nag am na ci ñoo xamante ne ci ñi ma ko sañ a wax dañ doy waar. Xale bi bu taalee live ñoo fay fees fees del, mu ngi mel ni doomu Fuuta Njaay tàmp bi ba mu ñëwee di yekk yaayam ay bal, sénégalais yaa fa nekkoon naan ko xar yeeg bëy yi fële lañ leen tekki. Kon ñun suñu côté am nañ côté positif comme am nañ côté négativité, mais nag xale bi moom y a de ces personnes am na loo xamante ne kenn du ko pardonné. Voilà, man ci sama vision nag ngeen nga baal ma, voilà. Juge.
Merci.
Mën naa eggale, en fait dama xawoon jàpp may.
Waaw, ñëwal soxna, maa doole soxna, maa doole.
Maanaam man fu may waxee xale bi dafa deful dara, en fait man sama problème loolu la, deful dara, yaayam moom moo def tey jii nit. Te tamit yar bi ko yaayam yar tey am na yar bu ko doon yar sa yaay bu ko bi sax yow mii.
Yëg nga li xale bi def instant yi wala yëgoo thème bi?
Waaw, moom ci fa laa jëm si damay
Mooy xale bi dafa dem camp pénal di yëngal pour génne yaayam di déranger ci prisonnier
mooy ci yar bi, déglu ma, mooy ci yar bi tey maa ngi ñëw, mooy ci yar bi dama ne la am na tey jii ni yaayam yar bi mu ko doon yar, yaayam bu doon tëj dëkk bi di ko rajaxe sax amul fitu génn bay dem camp pénal. Mais tey jii ki ko jur moom moo mel noonu, le fait que ni yar bi ñu ko yar moom moo tax mu mel mu am fitu dem foofu noonu. Mais loolu éducation la, moom du si dara, li yar bi ñu ko yar moom moo tax mu dem ba am fitu def loolu.
Bilaay, salaamaaleykum, maa ngi jégalu de.
Mais tey jii bu ñu ko yorul woon, am na yar bu ñu ko doon yar bu yaayam doon rajaxe dëkk bi
Kooku dafa laal sujet bu ma intéressé boobu ba tey maa ngi déglu.
Mais gis nga yar dafa baax ci nit, te sénégalais yi ci ñu ma ko sañ a wax, ñun nouvelle génération bi loolu lañ manqué. Xale bi lañ gis kese de, mais nouvelle génération bi yar lañ manqué.
Ku la ci mujj juddu moom moo la ëpp fit. Yow li nga sañ a def, sa yaay sañ koo def ba koy wax. Kon tey jii nii pour man xale bi nii dañ cee war a jaamu Yàlla en fait, mais du pas nga koy saaga koy def ni xam ne tey jii nii li ko tooñ mooy la nattu Yàlla moom moo ko tooñ, ndax Yàlla moom moo ko booleeg ay waajur yoo xam ne
Mais mënatuñu wax xale, xale bu dépassé 20 ans kay soxna si kenn mënatu ko wax xale, moog yaayam a yem. Non, non, man mënuma dégg loolu. Ki kenn du ko jël, bu doon France la sax du ko jël, ëppal na 20 ans. Xale bu teg ay cheveux commencé ko farantu def na ko su sa ndeyam ba muy am âge bi lañ ko biiral, topp ay simbikate ki ay mbër. Amul xale du xale de, kii mën na dëkku Bombardier.
Je suis d'accord avec toi.
Waaw, kii dem boo ko magee lu fi jigéen xam xam na lu ko raw. Buñ fi tudd xale, kii du xale. Tëyal micro bi tuuti, maa ngi dellu fii si yow. Luñ ko ci teranga mën nga ñëw, kon moo jiitu teranga ñëwal. Babs ñëwal, jot bi aw ma ko de, benn yoon laay wax wax ko mu wàcce la. Babs ñëwal.
Maa ngi ñëw sax de, maa ngi ñëw de.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Voilà, merci si info bu tàng bi nga ñu jox nii la rek. Ah, gis ngeen Sénégal, il faut appeler le chat par le chat. Gis ngeen su kii du xale, kii du xale, kii elle est majeure. Constitution bi dafa ne à partir de 18 ans tu es majeur. Xam nga kii majeur la. Peut-être yow, peut-être soxna bi dafa baax rek, suñu seetee sax peut-être yow loo ko magee bëriwul, parce que ku dégg sa voix mu xam yow xale nga.
Kii est-ce que amul 23 ans léegi?
Man magee naa ko 2 ans, 23 ans laa am.
Voilà, est-ce que yaa ko mag? Est-ce que yaa ko mag?
Voilà, gis nga Moo ngi nii.
23 ans laa am.
Xam nga yow nga baal ma, nga baal ma ne nu ngay waxee nii sax dañuy xam xale nga.
Non, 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 Ziz, Ziz.
xale nga fi.
Bu ngeen bëggee dégg dëgg, man ànduma ak Nabou Leye. Xam nga man damay xeex Nabou Leye. D'accord ma ak moom, ànduma ak moom, su ma sañoon dañ ko tëj à vie, mais doomam bi mineur la. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, dafa précoce.
Non,
si, si, si.
Non, dañu ne elle a 18 ans.
Non, doom ji ay 17 ans lay war a am, 17 ans et
Yéen ñi caaro yi, bindal leen ma âge am, yéen ñi xam doomu Nabou Leye bi.
Ay 17 ans, 17 ans lay am, mais amagul 18 ans. Kii mineur la.
Ah, ok.
Kii mineur la.
Donc maa léegi même su nekkulee mineur, même su nekkee mineur, xam nga lii parent bi su na am éducation lii, xam nga lan la wax.
Mais moom noonu lañ ko yore, nii lañ ko yore moo tax.
Nee nañu 22 ans la am. Welcome Business nee na 22 ans la am. 22 ans la am. Waaw, nee na 22 ans. Bu doon mineur sax mi ngi
Léegi teel na am doom.
Xam nga Xam nga li
Mat na. Yaay ji yaay ji avant di am âge bi lañ ko biiral.
Xaaral, Ziz, Ziz.
Waaw, nañu xaar Babs àggali, papa nga ñëw.
Ziz, xam nga lan moo tax, non, une seconde, une seconde, damay terminer. Xam nga lan moo tax ma gëm li nga wax si Ziz? Parce que Aziz Dabala 86 la, te 86 ak léegi mi ngi nekk 38 ans, te bu fekkee génération Nabou Leye la, yaa may dégg, kon moom mën na ko cee am ci 16 ans, xale bi am 22 ans. Dëgg la, dëgg la, xale bi kon dëgg
Ok, Babs ñëwal, Babs ñëwal.
Donc loolu laa, donc xale bi dès le début ba ñu tëjee yaay ji, seen waa kër la dañ waroon njëkk a def, dañ ko waroon génne Sénégal, yóbbu ko Mauritanie wala yóbbu ko seen mbokk bu sori. Je vais vous dire un truc.
Fa lay gën a yàqoo, Du am contrôle, fa lay gën a yàqoo.
Non, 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 en fait mu génn pour population bi, pour protéger ko laa wax, pour protéger ko ak wax yi, affaire yi. Tubaab noonu lay doxalee, su la mënulee jël dañ lay génne, ñu ne il faut que nga déménager, nga dem beneen, nga dem foo xamante ne kenn xamul la fa, ñu làq la fenn ba affaire yi calme, pour protéger xale. Soo gisee par exemple France xam nga
Mais ñoom dégg naa toxu woon nañ, ah, ñoom dégg naa toxu woon nañ de.
Non, mais loolu laa la wax nii, mais xam nga suñ ko jëlee initiative génne ko, comme duñ ko permettre muy wax ci réseau. Donc moom dafa waroon noppi làqu, dañ ko waroon làq feneen. Ma jox leen juste benn exemple
Camp pénal bi mu dem di déranger, di réewantu ne day génne yaayam, pour lan la? Kaso gi mu dem pour lan la?
Non, mais loolu xam nga loolu waa justice ñoo war a jël ay responsabilités woon. Non, non, suñu justice moo laxisme, problème laxisme déjà un la man moi la question que je me pose depuis le début, ah juge, yow da nga ci war a def sax questionnement: pourquoi le procureur ne sort pas?
C'est maman, c'est ça ma question.
Loolu moom moo tax ñuy live. Procureur bi ñu ngi gendarme yi ñëpp ñuy seetaan, moo tax ñuy live.
Non, donc moi, j'aurais bien voulu qu'on lui mette la pression qu'il sort.
Looloo tax Non, du loolu nañ nekk di def nii.
Loolu am
Procureur bi am na ñuy seetaan live bi, yow waxal ak moom, ñu ngi lay dégg.
Sinon, on fait une pétition nationale, ñu def une pétition nationale, mu génn. Ou bien qu'il démissionne. Si le dossier est lourd pour lui, qu'il démissionne. C'est ça la vraie question.
Yooyu, comme c'est lui le maître poursuite.
Voilà. Man loolu laa amoon lu may wax.
Ngeen ko dire merci, merci, merci. Teranga ñëwal, Teranga wala Fallou ku disponible, Fallou wala Teranga ku disponible.
Maaleykum, maa ngi siyaar tey jéggalu bu baax a baax.
Ñu ngi dolli.
Man xam nga luy sama problème? Man waxuma, waxatuma kaawu Nabou Leye. Man xale bi nga xam ne xaw ma xale la, xaw ma mag la, xaw ma ndaw la. Yéen si gone gi ci jëmmam, bu fekkonte ne nii yar nañ ko fañ ko war a yare, wallaahi kenn du dégg turam, kenn du gis photoom, kenn du gis lennam. Mais xale bi yéen xamu leen ko, tànku ndeyam la jëloon. Xam nga commencé woon na di fecc te yéen xamoo leen ko. Ndeyam di feccee commencé woon na, jëloon na rythme fecc bi la jëloon. Xale bi commencement ba coow li amee demagul fenn la commencé ne ci réseaux sociaux yi, ah, di wax lu ko neex, di def lu ko neex. Gis nga lii mu def tey, lim defagut mooy gën a garaaw, mooy gën a pire. Xaar leen ko, ndax yaruñu ko fañ ko war a yare, ndax juddoowut fa mu war a juddoo. Ngeen baal ma, ndax Yàlla rek mooy sàkkal doomu aadama juddu. Mais xale bi juddoowut fa mu war a juddoo, yarewuñ ko fañ ko war a yare. Gis nga lii mu def, jikkoom la, moom moo ne ci moom, moo ne ci deretam, moo ne ci seen famille, kenn mënu koo dindi. Beneen li ngeen di wax lu tamuy wér te wóor, bu fekkee famille baayam reconnaître nañ xale bi, ndax ni ko ndayam amee, baye boo ñu jël gone gi ñu téye ko te teg ko ci yoon siraatal mustaqim, ne yoon wi mu aw du yoonu jub, du yoonu baax. Nañ waxante dëgg rek ba illaa yow mi diine sa ndeye fi def lii. Nabou Leye ak lu man di xew, lu luy njaagate mooy njaag, wallaahi laa sim ba bañuy sàngoo suuf, lim fi def mi ngi fi te du fay mukk. Te doomam it dañ naan doomit diw la, te mi ngi nii nag, bu doon nit la day man lu réglé, toog ci pooju ndeyam ba bu ëllëgee, toog ci pooju maamam ya ko yar ba bu ëllëgee dañ naan ah, lu mën di xew de moom doomam réglé na. Mais xale bi réglé wu. Merci beaucoup.
Continue.
Si yar ci jëmmam dafa baax ci doomu aadama. Nabou Leye yaruwul, na ma Yàlla ba ndeyam joko jur yaruwul ba ñu yar seen doom. Dañ waxante dëgg. Nabou Leye bu meloon na war a mel, nan lay àndeek ay góor tey bay def ay plan ba ñuy rey
Ñi xaar Dieynaba Traoré, xaar leen ma pare kaa bi ba pare doo ko ñëw si Dieynaba ñëwal.
Ah, su fekkonte ne ni la ko war la ko def, lañ bëgg ci jigéen, amoo jëkkër, amoo dara, toll ni nga toll, am doom ju ne leen toll ne yow, bu fekkonte ne ni normal na, du ànd ak ay góor bay teg plan bay rayaate. Nañ waxante dëgg. La ca doom ja ca ndey ja, liñ naan loo tokkamte ko moom ngay dund, weenu ndeyam wa mu nàmp, la ca ndeyam doo nga nekk ca moom. Nabou Leye la ca ndeyam moom it moo ne ca moom. Lenn dong mooy maanaam teg gone gi ci yoon, wala ñu xupatal ko bala maa dee ñu naan société bi jël xale bi. Xale bi c'est trop tard, et ma sore vacciné, duutu xale. Maa ngi dégg naan xale bi 17 ans, yow xale bi toll ne ndeyam am lépp. Man gis naa ko, xale bi li mu sañoon léegi la yaru, bi ndeyam duggee kaso la yaru léegi. Man bugguma fu ma dëkk, bugguma fu ma nekk, mais xam naa ko, ci mbedd mi la daan nekk di def lu ko neex, di ànd ak ñu ko neex, commencé di fecc ni ndeyam di fecce. Ah, daa dem bay fël problème am. Mais Yàlla tey ji léegi ngay def mu teg la ci yoon léegi. Yàlla xaaru suba, xaaru ginnaaw suba, da ngay def léegi mu teg la ci yoon léegi.
Mais noo gisee yëfu reewan yi nga xam ne presse bi jugalaguñ ko?
Waaw.
Te ma xam ne commencé na dem buntu camp pénal di déranger, maanaam dañ ko
Waaw, c'est si am mi ngi siiw nag, xam nañ ko, yàgg na ko def, yéen yéen si jotut woon. Da daan dem di buur ne day dugg. Ah, ñu di ko may, may nañ ko ay yoon mu gis yaayam ci boo xam ne nii amul autorisation.
Waaw, ok.
Ah, te boobu dañoo jàpp ne xale la rek, jëmm ji moo tuuti. Ah, tey muy ñëw di xataraayu, di am yu muy def bay saaga, yéen yim def lépp da ngeen koo xam.
Yow de xam nga
Moo tax ñi fa taxawoon ñëpp nee nañ kii du xale ki ndax kii teg leen ko ci yoon, ndaxte Nabou Leye mi ci yoon la nekk. Kon gone warul ñëw fii di def naka su dul noonu, fii ñu ko ëpp naqar kese fi nekk. Te seeni famille ngi ñëw di dugg di dem di lijjanti
Fallou ñëwal, Fallou ñëwal. Fallou ñëwal. Waaw, salaam. Kuy xaran ci live bi? May ma Fallou. Marème, yow loo lekk bay xaran nii? Marème, la ilaha illallah. Marème, wa Marème bi lu lekk bay xaran nii? Bàyyi leen ko foofu mu nelaw. Fallou ñëwal, wàcceel Marème tuuti.
Ziz.
Sis, maa ngi lay di la ziar.
Ziz.
Lay bëggee.
Ziz, pardon, doo ma jël ci sama baara bi.
Waa kon il faut ma wàcce sa benn, moo tax demande yee bëri.
Ah.
Xaaral tuuti.
Wàcceel bi, wàcceel sama bos.
Waaw, ok.
Waaw, léegi
Fallou ñëwal. Fallou ñëwal.
Ziz. Sis, gi nga leen wax rek, gis nga doom ja nday ja. Te ku ko bañ rek sa yaay moo baaxul. Ndax gis nga Sénégal gii, Sonko war na am fitu dem ne day yëngal camp pénal. Ndax war na am ci xelam ak ci xalaatam, war na dem camp pénal ne day yëngal. Ndax camp pénal am na ñu ko fa njëkk, am na ñu ko fa ñu fa fekk, te ñooñu seeni doom ak seen ñëpp a ngi taxaw te kenn yëngalut. Kon am na du demee ba am fitu dem camp pénal di yëngal rek, kon am na lu tax.
Ok.
Am na lu tax mu dem buntu camp pénal ne day yëngal. Dafa am loo xam si nit waru ko mën a teg suñu ñi àtte. Ñi àtte ñoom ñoo war a jël seen responsabilité teg ko ci yoon. Dafa am loo xam ne rafetul nga dem ba buntu camp pénal ngay yëngal ñëpp di ci gis.
Non, du ñuy àtte foofu, police Grand Yoff moo ko fa war a fekk wala gendarmerie Foire.
Waaw, mais warta dem ba buntu pénal day yëngal, te am na ñoo xam te ni ñu fa tëdd ay at te kenn doomu kenn dem fa di yëngal. Am na wala amut? Mais bi mën naa laa laaj benn affaire.
Waaw, allez-y.
Mooy kin jëlee woon, man kooku laa dégg ñu wax ci moom dara.
Voilà, kooku ñëw na bu yàgg ba après bi ma ko waxee am na rajo yu si génnaat di wax, mais dafa am lu si suuf. Dafa am lu xew
Man kay déglu naa ko ci YouTube.
Waaw, man moom bu ko wax naa ko bu yàgg, dafa am lu làqatu daal si suuf, moo tax ñu toog di xaar.
Man daal Nabou Leye rek laay dégg, te man koo ngay wax woon dama ko.
Waaw.
Dama kaa dégg moo tax.
Dafa am lu xew si suuf, moo tax ñu def ko sutura pour nécessité d'enquête.
Waaw, baax na affaire bi moom xam naa ne.
Merci Fall. Omar ñëwal. Omar, noo gisee situation bi doomu Nabou Leye bi commencé dem prison ba di déranger pour génne yaayam?
Asalaamaaleykum, maa leen di ziar di leen nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi. Ziz, ñu lay nuyu bu baax a baax, yow itam di la ñaanal jàmm parce que li ngay def lu am solo la. Yal na la Yàlla fay la yiw bu baax ci ba seen Saliou. Bu ma ñëwee nag ci doomu Nabou Leye bi, bi mu demee tribunal foofu day génne yaayam foofu moom, c'est que dëkk bi dafa am loi, dafa am.
Omar, am nga bruit bu bëri kajar kajar boobu lan la, Omar?
Non, dafa am ay pétard yu ñuy dóor ci biti ne quoi, xam nga Italie fii moom yaa ma gën a xam. Xam bàyyil ma bàyyi ba pétard yi fay, après man ma ñëwaat quoi.
Waaye ñëwal, ñëwal, garaaw, ñëwal. Ok, Ndiatta ñëwal.
Waaw, ok, léegi comme moom léegi comme.
Allez-y, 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 bu mu sedd, allez-y Omar, topp.
Waaw, comme moom léegi daa dem ba tribunal ne day génne yaayam. Xam nga tribunal dafa am ñu fa teg, am loi yu teg ci réew mi. Yaayam am lu mu def, yaayam am lu mu def, ñu jàpp yaayam yóbbu ko ci yoon. Léegi moom mu fekk foofu ne mu dem day génne yaayam par la force. Waroon génne tribunal, waru ko na jàpp ci biir tribunal mu fekk yaayam maanaam.
Non, du tribunal ba, camp pénal la, fi ñu ko tëj, fi ñu tëj yaayam, du tribunal ba.
Ah, camp pénal la dem, même camp pénal ñoo ko waroon a téye, ñoo ko waroon a téye, woo ñoo ko waroon a téye, woo ko léegi ñoo jël si ko. Warutoo ñibbi këram.
Am na keneen ku ma ne mi ngi koy def temps yëpp, mi ngi koy def.
Non, bu ko bàyyiwul nag dina fekk yaayam léegi. Dëkk bi dafa am loi. Ku ci ne fii ci ñun am na sa mbokk moo xam ne mu ngi ci biir prison bi. Ñii dañoo tooñ seen mbokk, ñii seen mbokk tooñ. Kon mënoo yow sa yaay def lu toll li mu def. Kantaan nag man ci côté xale bi, ci côté yar beeg yooyu moom loolu lépp moom ba tey da nga koy delloo ci si yaay ji, parce que buñ ko juree, buñ ko yaroon lu ko war a yaree, lii yëpp du ko am, parce que am na si ñoo xam ne nii seen papa ci biir Lat Diop nii am na ay doom, doom yaa ngi toog seen papa ci biir ak keneen ak keneen ak keneen. Doom da nga koy yar, soo ko yaree yow bu la mbir arrivé yow mi ko jur, su boobaa moom dina am maîtrise bu mu toogee kër ga. Mais lii lépp li comme soxna yi li soxna doon wax sànq la, maam lépp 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 dañ koy jël delluwaat ko ci kilifa yi, parce que xale yi moom bi mu juddoo dafa nekk xale, xamul dara. Maam li nga ko xamal rek, yow li nga ko xamal lañ lay xam quoi, li nga ko yaree rek noonu lay demee. Kenn ku ci ne ci ñun tey lépp looy am di ko bàkkoo di ko toogee say biiri morom, sa kilifa yi ñoo ko def ci yow. Ku ci say kilifa sàggan ci yow nag moom da ngay mel noo xam te ne nii ku la gis sax danaan waa kii nu mu demee nii. Mais kantaan nag Nabou moom, man depuis problème bi am bees ku dee ak sa bàmmeel, dama seetaan première vidéo bi ma njëkk a seetaan, mu ngi ne am na benn gel bu naan ko oui Aziz dee na, Aziz dee na, mu naan waa et alors après ñëppay dee. Man boobu noonu laa ne kii warul woon génn, kii warul génn fi mu taxawoon foofu lañ ko war na jàpp rek yóbbu ci biir prison bi. Moom jarul sax naan dama koy enquête, loo ci enquête, merci d'apprécier. Maanaam jarul loon sax ñu nekk foofu naan dañ koy laaj naan yaa ngay fii, yaa ko fekkee, yaa ko fekkee. Non, do ça moom il avoué, il a avoué, moom wax na ne xew, n'est-ce pas? Non, comment yow sa xarit xam da nga ko gëj a gis, nga ne da ngay dem këram seeti ko parce que di toog, nga ne léegi xaa ñu dem këram, nga teg say diil, teg say diil bañ dajji kër gi, dugg ci mag yaay fi la bokk, kaa ñu dem nga fekkee ko, teg say diil lépp, yow ñëw ba ci biir dina la génn na àdduna, nga ne et alors? Mais et alors ça signifie quoi? Et alors lan lay tekki? Et alors moom du ma war ñun ñëppay dee. Mais yow sa noon boo ko fekkoon nga xam ne kii sa noon la, mu wóor la ne yow kii sa noon la, mu génn àdduna nga fekk ci lii boo xam te ne
Jiin la sol ñëw.
Waaw, mais waaw, mu ngi sol benn jiin, sol benn body di paccal, ñoo taxaw na et alors ngel bi ne ko Aziz dee na, ñëpp di yuuxu. Yow si xarit bi ne keus intime boo xam te ne yow fo Aziz dem yaa ngi fa, da ngay dem këram di togg ay. Et puis soxna si dafa war a am solo sax, mais Nabou comportement bi mu yor sax bu ñu ne lii moo ko def war ko mën a gëm, nekk ci biir nit ñi tëdd yow kenn kese ñi non man Sénégal daal, Sénégal man comprendre lu ma quoi. Ba pare lu ma gën a naxari, ay nit di jógee ko fii di ñëw naan noonu Nabou deful dara quoi, noonu Nabou deful dara parce que ba léegi am na pression d'innocence. Pression d'innocence mooy lan? Mais kii def li muy yow kii am na yenn kàddu yow soo ko waxee yow doo ñibbi, yow ilaa woo tii loolu da nga ñëwee wax ci européen yi da nga ñëwee.
Nga laal corps bi neuf fois.
Merci beaucoup. Et puis yow sax merci beaucoup. Et puis yow sa loxo bi laal na corps bi neuf fois, mais léegi kooku looy xaar mu wax, buy wax lu mu wax léegi buy wax loo bëgg mu wax yow.
Te ba tey bëggul wax, ah, indiscipliné la, bëggul wax ba tey, moo ko téye boppam nag.
Bu waxul, ma ne bu waxul, bu waxee bu waxul day tëdd, parce que moom moo moom lii yëpp moom programme bi yëpp Nabou la. Li Alxuraan di waaye inna kayda kunna aziimun, bu si Nabou mii laa ko gëmee, ci laa gëmee ne maan ñoom Yàlla dogal na ñoo ñu jur, mais xel mu ñu yor ñun yoruñu ko. Xoolal sa waay ni mu tegee diir bi, xoolal ni mu déroulé scène bi. Mais man bi ma seetaanee action yi mu ne non et alors, man et alors ba laa ne saa yi kii woon ñibbi gel bii ñi naa may ne lu mën a xew moom mii la aba sedd kii la. Même xale bi avoué noonu ne man la, ne maa ko rey noonu, xale boobu Nabou moo ko ci dugal, parce que moom boo dégloo nu mu expliqué rek, moom dafa bëggoon a jël mbir mi teg ko ci kaw Nabou, parce que lii am na diil la ñi ci bokk ña bokk na ci.
Naan dama ko
Mais Nabou Dash, waaw, mais Nabou Dash dama ko doon tiital mooy lan? Luy tiital ci doomu jàmbur? Yow yaa ngi lay jur ko yow bu leen nit ñi xamee ay sa tax. Et puis am na benn vidéo bu garaaw boo xam ne gars yi bàyyiwuñ ci xel, mooy Nabou fi mu nekkee ci soirée si sais pas Sidi Diop Wally Seck, am na ndiku, yaakaar naa ndiku la quoi, xam mu ngi si ginnaaw Nabou ak Sidi ak kii nu mu tuddati, kii waay booy bi rey nu mu tuddati sax.
Ah, kii.
Booy bi génnaat ni.
Aziz.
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 Léegi Aziz mu ngi taxaw ci pegg Nabou. Léegi gel bi ñëw am lu muy wax Aziz, mais da ngay sentir ne Nabou dafa changé kanam gi di tàkk mu muy xoolee beneen gel da koo téen ba ko rek jóg xeelu ko ci nit ku ñëw rek ci sëgg ci ay noppam di wax, xamoo lan lay wax. Yow acte boobu rek da ngay xam ne kii bu ñu ne lii moo ko def, moo ko def. Mais doomu aadama nit du jëriñ xel, du jëriñ lu xalaat. Nabou amul lu ko mën a génne ci lii, amul enquête ku kenn avocat bu ko mën a génne ci lii moo amul. Léegi deux cent loxo yi preuve la, deux cent li mu wax rek preuve la. Sa xarit dee na, yow la doon àndal bu dégg bëccëg suba ngoon, yow nga ne bërki démb yaa ko jëlee yóbbu ko ay cant, bu mu jógee ko cant bi mu ñib moo yóbbu boppam, yow nga ñëw ñu ne la génn na àdduna, nga ne ay alors, waaye alors ñëppay dee. Mais yow wax nga ne xew. Kantaan nag, waaw, kantaan nag doom ji moom bàyyam ji ñu tuddee bàcc seeraas moo waroon jóg xar tànk tubéyam dem wax ak moom na ko mu génn ci wàllu réseaux sociaux bii.
Yaayam Yàlla natt na ko, yaayam reenu nit. Bu fi nekkee di doom sama fii day fekk yaayam rek. Ca yaayam la jëm de, parce que fii duñ ko fi bàyyi fii muy tël tël ne ci réew mi di wax lu ko neex, def lu ko neex. Mën na fi dem sax ba seen énervé si kenn mi sax def la ne, parce que mbir mi bu xasee am yoon doo xamante bombe bu tàkk la rek, xamoo fu mu jëm. Buñ ko teel a lijjanti moom mi mën na fi def lu gën a garaaw li yaayam def sax, parce que nit mën na xuloo moom na ko sa yaay def lii, mu bàyyi la ba nga toog place mu fekk la fa kil la. Léegi fu mu mujj da ngay perte.
Ok, merci, merci Omar.
Merci beaucoup, merci, kontaan naa ci yow.
Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup, merci.
Wala Nita, da ngaa jàpp Nita.
Damaa bëgg a wàcc, s'il te plaît, dafa am benn laaj bu may laaj, s'il te plaît.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Si si wala nuyu naa la, maa ngi nii.
En fait Nabou Leye, waaw, Nabou Leye maanaam raison bi mu joxee ne moom moo tax ñu attaqué Aziz Dabala mooy que ni dafa nekkoon ci lu neexul Yàlla, mooy ñaari tur yi en fait.
Xaaral nga am lu mu Ok.
Raison boobu moom moo tax.
Waaw.
Léegi man damaa bëgg a xam man Nabou Leye ba xam moom dafa nekk ci lu neex Yàlla bay wër Aziz Dabala lu neex Yàlla, bay teg ci Aziz Dabala lu neex Yàlla.
Très bien, foofu xaaral ma mayaat la ko.
Gudd fan, Yàlla nga gudd fan, man loolu laa njëkk a wax.
Nabou Leye ban yoon la aw, loolu laa bëgg a xam man, ba war a mën a teg ci Aziz Dabala ci yoon bu baax.
Merci.
Man sama question, man depuis affaire bi bu mu commencé ba léegi, man loolu laay posé question man, ba xam Nabou Leye moom ci yoon bi mu nekk wala ci lu baax la nekk ba war a mën a jël Aziz Dabala teg ko ci lu baax.
Dossier ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala ak waa ji Laye Ananas, ci lañ fas yéene daal di dellu si waat ak yaatal yéen ñi nga xam ne rek ñun ngeen lool ci seen bi ñu faral Yéen li nga xam ne rek moom moo di ay jàngat te mu nekk cas bu critique boo xam ne saa soo xëyee rek dañuy gis que ni day am ay révélation yoo xam ne da si daal di am.
Xaar, xaar, déglu leen, déglu Lii lu bees la.
Di dossier boo xam ne nag mu compliqué la, ndaxte tamit jëfin wee ñaaw ba tax duñ ko mën a bàyyee bu noonu mu daal di sedd, donte le yoon mi ngi def liggéeyam boobu ba tey, wante nag bu ñu fàtte que ni mbir mi mbirum bakkan la, te dafa am ñoo xam ne rek dañ leen a soupçonné jamono bii ñu toll nii. Lan moo tax tam ñu soupçonné leen? Ndaxte cas bi dafa bari ay version lool. Bu ñu dellusiwaatee ci fee yi bala ñuy dellu si ci li nga xam ne rek moom lañ bëgg a fas yéene daal di waxtaanee, ndaxte tamit Nabou Leye bu ñu fàttalikoo weer yee passé ba ñu ko dégloo, moom dafa avoué, maanaam yóbbu nañ ko camp pénal chambre 5, moom mii di Nabou Leye boole ko 10 jigéen yoo xam ne rek jàpp nañ que ni nañ toll, macha Allah, ay nit yu mat lañ doon la nga xam ne nag def nañ lépp luñ mën pour rek daal di fas yéene wattu ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye, gannaaw ba ñu ko dindee li nga xam ne rek moom moo di prigam, wat ko def ko mel boole ko ñoo xam ne rek jàpp nañ que ni loolee dina tax mu daal di wax. Donte ne nag loolee lépp am na, wante ba jamono bi ñu toll ni résultat yi ñu soxla dëgg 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 gisaguñ ko ci dossier ki nga xam ne rek moom moo di Nabou Leye. Lan moo waral li ni mel nag? Loolee lañ fas yéene daal di ñëw, ndaxte moom Nabou Leye dafa am loo xam ne rek daf ko nettali ci lamiñu enquêteurs yi, ndaxte nag dafa am ay kàddu yoo xam ne moom moo ko yëkkatiloon boppam, te tamit enquêteurs yi bañ pare am nañ loo xam ne génnewaat nañ ko. Moo tax jamono bii ñu toll nii nii ñu jàpp ko ni loolee ay leeral la ba tey tax ñu gis waa ji di Laye Ananas di def ay révélation ci li nga xam ne rek moom moo di dossier bi. Kon nag ci loolu lañ fas yéene daal di dem, te muy problème bi nga xam ne rek moom mii di Nabou Leye am na ko ak enquêteurs yi, yan question lañ ko posé woon, ndaxte moom mii di Nabou Leye dafa wax que ne avoué na que ne kat taq na ci mbir mi. Ñu laaj ko ana lan moo tax lu waral mobile de crime bi, maanaam lan moo tax ñu rey ki nga xam ne rek moom moo di
Sa question bi laa lay indil nii soxna. Xam nga gars yi boo amee loo war a wax dañ lay génne kaso ba yóbbuwaat la si procureur. Am na lu Nabou Leye informé waat si li mu wax mobile du crime bi, mooy li ngay wax nee na da ko doon yar, déglul, da ko doon tiital pour mu bàyyi affaire de góor jigéen.
Tëjal sa micro.
Déglu leen fii léegi.
Dabala. Nabou ne dafa nekkoon ci lu ma neexul, loo xam ne rek sama xarit la, mu bëggoon ko lu yàgg. Loolee nag mu laa bëggoon mu dakk si moom, ma woowoon Assane Diaw pour rek ñu daal di koy xoqatal. Ci xoqatal googee nag mën nañu jàpp que ni dafa ëpp. Nan la kaa bi deme nag ak lan moo la neexul ci moom, ndaxte nag bañ ko ko waxee am na si lum tontu que ni dafa nekkoon ci mbirum góor jigéen. Loolu nag jàpp nañ que ne ay xibaar yoo xam
ne si sa yoon si mbirum góor jigéenam ba nga koy rey.
Déet, maanaam
yow mii génn di def ko du noonu ah.
Aziz moom ci mbiru góor jigéen moom ci lan la nekk?
Waaw.
Est-ce que dañu posé question boobu tamit, ci lan la nekk?
Lii la waxaat lii la waxaat ca procureur.
Soxna, bàyyi Soxna, bàyyi topp ko Nabou Leye miis ay soxna yéen suturaal ko.
Ci kanam
Laaj moom ci lan la nekk?
Déglu déglu déglu.
Woowu ko woon pour affaire rey, wante kat daf ko woowoon rek pour mu xoqatal ko, tiital ko. Te loolu jàpp naa que ni ñu baree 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 bari jotoon nañ ci information yi. Gannaaw nag bi Assane Diaw woowee ki nga xam ne rek moom moo di Abdou Aziz Dabakh, na ko war nañoo tase, est-ce que mën naa laa gis, moom mii di Nabou Leye wala boog moom mii di Assane dafa daal di wax loolu rek Aziz Dabala mu bañ, mu ne ko est-ce que mën naa laa fekk sama kër. Loolu nag ci lañ déggee que ni.
Assane tamit ku ñàkk jom nga, ngay bandi bandilu man daal seen bandi yow nañuy def sa yónni ngay def saal boulot cottu nday lii quoi.
Boobu la Nabou Leye daal di wax que ni am na beneen affaire boo xam ne rek xew na si, te mooy bu ñuy dem rek ci li nga xam ne moom moo di benn programme.
Tapoté, partagé.
Ba ko Nabou Leye forcé boobu ñëw bi Aziz ñëwee, liñ ko doon tooñe mooy borom ñaari tur yi, góor jigéen gi, nangam nangam bi, lu nekk ñu wax ko ko. Loolu nag ci la xeex bi daal di démarré. Loolu nag mën nañ ni kàddu kii di Nabou la. Gannaaw ba xeex bi démarré ba takkarnaase, moom Nabou moo jël Aziz Dabala dugal ko ci otoom, wante nag yóbbuwuma ko ci gàlleem, parce que tamit police bi mu ko laajee nan ko def, mu ne ko Ecotaf laa ko wàccee, ci kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Nabou Leye. Ba mu ko wàccee Ecotaf nag, moom Nabou Leye si boppam moo dem jël téléphone am, woote ñi mu joteeloon, ne leen nag Aziz jël na taxi ba mu ngi noonu di ñibbi jëm këram. Ñoom nag ci lañ.
Le mobile du crime lu jiit njaag yow yaa bon jigéen bu fi def lu mel nii rek nii nañ lay tegee ci réseau bi.
Nabou la de, Nabou la de, Nabou moo tëgg lépp doomaraam ji.
Lépp nga xam ne affaire bi mu commencé di metti, moom nag mu taal oto taxaw ci marché Xelkom ak Technopole, yaakaar naa sorewul ñenn sore. Moom Nabou nag moo yëkkati kàddu yi ni mel selon ci information yi nga xam ne rek jot nañ ko. Gannaaw nag bi lii lépp daal di jot a am, nee na nag bi ñu daal di dugg si rek, moom mii di Nabou Leye mooy nettali ba jamono bi ñu toll ni biñ nee bëri.
Nee na juge ana Cheikh Kiaña, Cheikh moo changé waat bi, daa yéegal beneen bi mooy kii Baaralo.
Daal di dugg si ci biir kër gi, mu toog Fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne rek moom moo di Nabou Leye, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon def seen affaire yooyu ba xuloo am, xeex am.
Maa ngi ne abonné leen.
Doon tele nag action bi nan la demee ci biir kër gi, nan la ñu paree Aziz, ndax la ngeen a jàppante. Moom Nabou nettaliwul loolu, wante nag ba mu jëlee paaka bi di menacé Aziz, Nabou nee na Waly mu ubbi bunt bi tombe si, ba mu si tombee nag loolee gis na.
Nabou Leye moo demaat bërki démb bu yàggul di expliqué waat procureur, expliqué woo woon bu yàgg, nga bàyyi ba foofu tàng ngay expliqué. Vide tes poches, la nga xam yëpp génne ko wala duñ la wacc.
Nit ñi kii di Aziz mu rayante ak moom, nee na table bu nekk ci kër gi tëj moom moo ko tëj. Loolu bokk na ci waxu Nabou la gannaaw bu ñu ko teewee rek doon ko posé question, ndaxte Waly tamit xeex na ak ñoom ci yenn ci ay information yi nga xam ne jot nañ ko. Moom nag sonn nañ ko, ndaxte nee nañ Waly ñu leen gën a sonn ci la bokk, donte la Aziz sax moom sonal na yenn sonn, parce que dañoo dikk rek daal di koy faat. Bu ñu considéré nag li Nabou wax lépp lépp lépp, nee na dafa jàpp que ne lii lépp rek bu amee.